Amal njëriñ loolu la Diouf daal di tëjee ay nuyoom. Donc duñu def rek lu dul xuus ci suñu waxtaan actualité politique jëm ci biir réew mi ak ci biti réew, ma nga li ko ñu daal di ko faram-fàccee. Te noonu lañ koy daal di dooree ak ki nga xam ne rek mooy Badara Gadiaga, nekk ab chroniqueur fay ci TFM. Gannaaw rapport yi nga xam ne rek daal di nañ ko rendre public, mu yëkkati ay kàddu nag jëmale ca rapport yooyee. Waaye nag fi ñu toll, li ñëpp rek daal di samp mooy moom moomee ay lijaasaam yi nga xam ne rek xam le ne am na ko, te lijaasa yooyee, Cheikh Tidiane, li ñu xam la rek ba xam ko mooy da koo daal di lijjanti, maanaam ay lijaasa yu mu lijjanti la. Ñu ci bëri nag fi ñu toll, li ñu wax mooy amatul benn droit di addu du jëm ci yenn dossiers yi, amatul benn droit di addu du jëm ci yenn wax yi, rawatina muy corriger waate moom Badara Gadiaga, ndax dafa daal di nax askanu Sénégal. Lim leen naxee mooy gëmloo leen loo xam ne rek amul, Cheikh Tidiane.
Waaw, soxna Ndaas, maa lay ziar bu baax, di kontaan ci question bi. Waaye di ci ñëw bu baax. Muy sëñ Badou.
Oui, bon.
Sëñ Badou meen.
Waaw.
Waaw, sëñ Badou Gadiaga moom. Waaw, ndaanaan bu mag bi, ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Badara. Tabaarakallaahu. Waaye sëñ Bada daal, ndekete moom histoire am ak Cour des comptes dafa yàgg. Waaw, ndekete moom Cour des comptes daanaka daal.
Histoire bu yàgg la.
Histoire bu yàgg la daal. Moo tax keroog fii biñ fiy mujj ne woon naa leen dee leen déglu Badara Gadiaga bu ñibbee. Moo tax ma anticiper woon li ma ko waroon Parce que suñ demee plateau si rapport bi dinañ ci wax lu leen neex.
wax nga ko keroog.
Keroog ñëwaat na ci rapport bi di wax lu ko neex, lu ko neex, waxati ay waxi dofam, ay manipulation am, orne ko teg di jaay teg xel. Ndeysaan, ndekete yoo Badara daa fàtte rapport 2017 bi. Rapport Cour des comptes 2017 bi. Ci wàllum CICES, xam ne moom moo nekkoon responsable régie bi. Léegi ba ñuy déposé nag, suñu borom dogaloon ba ñuy déposé photocopie diplôme am wala soi-disant diplôme BFM. Ndekete yoo ku baax ki diplôme bi da koo falsifié, masul am BFM, comme ni ñu koy faral di waxee, xam moom masul am BFM. Léegi nag Cour des comptes da koo rattrapé woon, jàpp ko nag ci loolu. Ba wax ne ko ba wax
ci njuuj njaajub diplôme.
Waaw, maanaam diplôme bi mu falsifié woon. Comme moom amul BFM, mu jël numéro boo xam ne 11 000 nangam nangam, jël numéro boo xam ne ci centre ba mu doon defee BFM, numéro boobu amu fa.
Yeggu fa, lim ba yeggu fa.
Yeggul foofu. Maanaam mu falsifié ba ne dafa am BFM. Dem déposer. Bañ jox ko mu nekk responsable régie. Am moom dafa yàgg bëgg ay organiser. Si ses régie boo fa nekkee mën na am sax baaseex yooyu yaa koy yenu. Waaw, fecceex wayeex yooyu yow yaa koy gérer. Moom yàgg naa wax ci ay sabar. Am na vidéo boo xam ne gisoon ngeen ko, mu naan sabar gi ñu koy organiser daal. Suba ñu ngi bëgg nangam nangam diwul. Moom affaire de xumbaay, sabar, fecceex way yooyu da koo yàgg bégal. D'ailleurs looloo tax sax ay waali bu ñu mënee tëgg ay France sax yu ne mel. Muy génn réew mi wala Sidi Diop dem ba ay France. Parce que dafa yàgg Très bien, moo tax mu mën la tojal gulu gulu.
bëgg ay décortiquer ay way aussi.
Mu tojal la ko ba nga comprendre ko, ba ma comprendre ko, keneen comprendre ko. Parce que ay feccax way, baara mbay, mburox ton, mburox chocolat, mburox beurre, mburox dëwlin, yooyu yëfam la, da koo tàmm. Donc nag looloo taxoon d'ailleurs sax mu falsifier diplôme pour mën a am BFM, créer def le tout ba am BFM, dem déposer ko pour mën a nekk responsable réseau boobu, pour mën a doxal ci wàllum xumbaay. Léegi nag suñu borom dogal, Cour des comptes daal di koy jàppatee loxo bi nag, ku baax sëñ Badou, mu ne ko naam, mu ne ko yow da ngay taxawaalu. Nan laay taxawaaloo? Yow ku baax, ndekete amoo BFM, amoo BFM ba pare falsifié diplôme, ñëw déposer ko ba nga nekk responsable régie. Mu ne ministère de la justice, yéen teg leen ay, mëne leen ay enquête pour teg leen ci yoon. Mu wax Badara Gadiaga ak un certain Diatta et keneen ak keneen. Donc loolu lan nga ciy jàngat mooy Badara masul depuis lors masul mën a bëgg waa Cour des comptes. Moo tax Cour des comptes lu mu wax fi mu ne bu ñëwee day jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi. Parce que moom dafa am histoire bu ko concerné moom ak Cour des comptes.
Dañ ko tappoon.
Waaw kay, te ba loolu ba léegi mu ngi fi. Ba léegi rapport ba boo demee ba léegi soo duggee Google, bës rapport bi, cliquer ci rapport bi, ñëwaat nga gis Badara Gadiaga nii ñu bind ko. Te gëm naa ne loolu dina ci wax vendredi bi ni ñëw.
Ah, j'espère bien.
Faaw mu waxaat ci, faaw vendredi bi ni ñëw si kàttanu borom bi, moom Badara Gadiaga leeral rapport boobu noonu, le fait que ñu ne amul woon, dafa falsifié woon li ñuy woowee BFM, faaw mu gën a leeral loolu. Kon sëñ Badou, waxam ju bari ji yëpp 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 ak manipulation bi xam ne moom lay doxal nii yëpp, ndekete ku baax sa wax ji teg xel bi ñàng-ñàngul as BFM sax amoo ko.
Est-ce que doo ko mujjee former rek comme nag ma defoon?
Non, faaw ma defal ko formation. Bi ngay def BFM ni ma la formé woon, faaw ma woo ko fi mu ne nii sëñ Badou, invité ko mu ñëw, ma defal ko formation ndax mu mën a am BFM. Yow sa bari wax, sa ñàng-ñàngal ne da nga am ay analyse yu pertinente, lu ñu wax nga jëm ko décortiquer neneen ak neneen ak neneen, ndekete yow sàcc nga.
Moom
Sàcc la, parce que boo falsifié diplôme bu amul mooy da ngaa sàcc.
Da ngaa jël numéro jàmbur.
Da ngaa jël numéro boo xam ne amu fa, waaye numéro boo xam ne existé na si beneen centre.
Nga créé ko.
Nga créé ko.
Xel mi rëy na de.
Ndax sénégalais yëpp daa yàgg teg xel.
Ndax Sénégal yépp, ndax waa CICES.
Waaw, surtout ça.
Bañ tabb la nga nekk responsable régie, ndax lan? Feccax way rek, ay affaire de xumbaay jaral na la nga dem maanaam falsifier ab diplôme. Jàngoo ba jàng jotee jàngoo. Yaa ngi newoon si ay tappale, nekkoon si ay taxawaalu, nekkoon si ay caaxaan. Léegi nag bu tabb jotaatee nga ñëw di falsifier nag, yow heure bi kaso la la waroon fekk.
Mënuñu ko tuddee nu mu tudd, usurpation de fonction.
Mu nga ca biir, mais du ma yem ci loolu.
Ak la naat.
Faux usage de faux mu ngi ca biir. Faux en écriture mu ngi ca biir. Faux lépp lu jëm faux mu nga ca.
Faux plus faux kon égal.
Faux faux. Ba du faux faux, mais jamono yooyu dañ ko waroon topp te kenn topp ko.
D'accord.
Parce que amaana régime bi fi nekkoon xëy na dañoo jugé ne jarul ñu koy topp. Mais problème bi mooy.
Mooy lan?
Yow suñ la gisee jàkkaarloo. Ngay sañse sañselu, di rulle rullelu ay r, di wëy wëylu, di ñàng ñàngul, fekk man sama doom jaaxu ko jàng.
Lii day jaaxal askan.
Man sama taaw bébé Kiné, yow daaxu koo jàng, yow Badzo. Badzo ndekete bébé Kiné man moo la dàq jàng.
Bat kay bett na daayira bi yëpp.
Badzo ndekete yow sa rakki rakkaat moo ko ëpp diplôme, parce que sa rakki rakkaat am na BFEM, bat amul BFEM, dafa falsifié BFEM. Ku amul BFEM, bac, waxuma ay waxi bac de, ñëw ma ci ay bac bay dem ci yeneen diplôme.
Yaa nga ca BFEM, yaa ngi Yaa ngi ci BFEM.
Ñu ngi ca BFEM. Est-ce que am na CFEE?
Ah, la grande question.
Badzo, est-ce que am nga CFEE yow?
Laajal ma ko bat.
Comme bat yow da nga doon wër di falsifier rek. Amoo xam-xam, yàgg naa ko wax, amoo xam-xam, amoo jaar-jaar. Bari nga wax. Mën ngaa manipuler. Soskat nga. Tey histoire moo la rattrapé. Jamono yi xam nga njëkkoon Mu ngi noonu.
Karmaam la, karmaam.
Xam nga njëkkoon nañ fi yëkkati dossier boobu noonu, maanaam kaawam bii nii, le fait que mu falsifié li ñuy woowee BFEM, njëkkoon nañ ko fi yëkkati, mais jamono jooju amuloon buzz carrément. Xam nga moo taxoon?
Lu taxoon?
Parce que bat daanul ne ci télé yi di wax wax ju bari. Jamono yooyu nekk fekkul mu nekk jàkkaarloo. Moo tax dossier boobu bi mu njëkkee jóg, ñu bari xamuñu woon bat. Moo tax kenn waxu ci. Mais comme léegi bat day nekk ci télé yi, di bat batlu, di wax lu bat, di wax wax yi dof, di manipuler, di tekkal, di ñàng-ñàngulu, ba tey ñu indiwaat rapport bi nag tegal la ko.
Di indi ay dossier, ay procès yu amul ak lépp.
Waaw, loolu lépp gis nga manipulation, xam nga mu ngi noonu. Di créer ay procès yu ñu gagné. Procès yoo xam ne amul, nga créer sa procès ba jox nit victoire, ne procès yi fi jaar yëpp si 94 milliards yi Tahirou Sarr moo ko gagné.
Tahirou Sarr Gagné na ko.
Fekk yow li ngay wax ne Tahirou Sarr moo ko gagné yëpp, yow BFEM amoo ko. Maanaam bat si gàttal yow dañ la war a interdire sax plateau yi.
Moom bat mi.
Moom dañ ko war a interdire plateau yi.
Déet, am na ñu amul BFEM, ñu ngi ci plateau yi, waaye bat ni mu ko defee.
Mais ñoon dañ ko nangu.
Voilà.
Mais moom da ko falsifié.
Voilà.
Falsifié maanaam tekkatu xel koo xam ne dane dafa am dignité, koo xam ne nee na moom dafa am ngor. Buy taxaw di wax da nga naan moo gën ñëpp. Parce que day wane lu nekkul. Di ñàng-ñàngul, wane daal moom du laal suuf.
Dëgg la.
Wane ne moom yëre bu rafet daal moo ko fi dàq sol. Wane ne analyse moom moo ko dàq ci Sénégal. Ndekete yow sa wax ju bari ji, sa ñàng-ñàng, lu ñu wax nga naan non, yàgg naa ko wax. C'est que der, c'est que Sénégalais yi li ñu comprendre, c'est que waa Pastef, c'est que Ousmane Sonko, c'est que Diomaye Faye, c'est que affaire bi du loolu. Dette bi, suñu alal jiñ jël jox ko ay nervi, suñu alal jiñ jël jox ko ñoo xam ne ñoo daan yàq réew mi, di ñàngi ñàngul, nga naan Badzo lu muy teg nii, Badzo daa mel li muy teg nii am na ci xam-xam de. Mais Badzo fu mu jàngee, Badzo fu mu amee master? Ndekete ku baax ki as BFEM amu ko.
Te est-ce que as CFEE am na ko?
Looloo jar lijjanti. Ku man ku ñemee falsifié BFEM, ñeme naa sa falsifié CFEE.
La grande question.
Kon loolu faaw tamit ñu wutaat ci yeneen càmbar pour xool ndax ku baax ki am na CFEE wala amul CFEE.
Ouais, il faut ñu
Léegi man li ma koy xaar mooy Badzo, xam nga fii waxoon naa la 94 milliards yi bi nga caaxaanee say caaxaan, taxawaal say taxawaal, ne ki ñuy woowee, n'est-ce pas, Tahirou Sarr moo gagné procès yëpp.
Mooy lan?
Ba mu attaqué la woon la wax la lu leer ne la yaakaar naa ne boo demee jàkkaarloo di nga ko leeral. Mu dem jàkkaarloo mel ni ku fàtte loolu, waxaatu ci. Léegi Badzo bi nag demande nationale. Lii demande nationale la, mooy lan?
Mooy lan?
Mooy vendredi si kàttanu borom bi. Bëgg nañ Badzo boo ñëwee fii si jàkkaarloo nga leeral loolu.
Badzo mooy Badara Gadiaga.
Waaw.
Waaw, fekk ñu leeral point boobu.
Très bien. Léegi Badzo moom noonu jàkkaarloo faaw mu dem ne leen maa ngi nii, man bat maa ngi gis daal foo romb mu ngi circuler, ma gis rapport bi, gis sam bopp.
Am na séeréer lu ñu seetaan bi.
Ñu naan damaa falsifié BFEM. Kooku du Badara Gadiaga de.
Kan la kon kooku?
Waaw, Badara Ga Samba Gara.
Samba la?
Samba Gara.
Samba Gara.
Badara Gara Samba Gara, gars yi ñoo mënta liir. Maa ngi koy xaar mu démentir.
Yaa ngi koy xaar kon ca plateau.
Mu démentir loolu, faaw mu leeral mbir mi. Wala mu ne Badara Gadiaga boobu noonu du man. Beneen Badara Gadiaga la, gars yi dañoo jaawale mbiri. Wala mu am honnêteté de. Ne mana moor. Mana moor mana maa falsifié woon. Maa def lu ni mel. Loolu ñëpp a ngi ko ci xaar. Dina ci wax nag. Bu ci waxul, vendredi yow ñu ànd. Moo Fallou wala Lamine Ñu taal oto bi, ñu dem ba TFM. Mu dugg jàkkaarloo, toog ci plateau bi, ne ko Badzo, di nga ci wax.
Waxal ci point boobu.
Ne ko Badzo, point bi faaw nga leeral ko. Non, lii faaw mu leeral ko, wala man ma dem Badzo leeral lii.
Ah, doy na waar.
Parce que falsification bii xam ne daf koo defoon. Fi mu ne gàcc moo koy rey jamono ji.
Doy na waar.
Parce que toit bi, fu mu tourné, fu mu bës, fu mu cliqué, gis Badzo.
Badzo amoo.
Ñu affiché photom, teg ca rapport ba, falsification de diplôme, Badzo di ko gis.
Ca Yàlla.
Mas ta wax Cour des comptes waxul dëgg. Te ñemewu te wax Cour des comptes waxul dëgg. Moom moo nekkoon ci ay tappale, moo nekkoon ci ay caaxaan ba histoire rattrapé ko.
Bu yeboon bañ a wax ci rapport yi.
Waaw.
Moo nekkoon jàmm.
Daa wax ci rapport, rapport bi génnaat. Rapport bi mu dugg nii ci rapport 2025 bi ñu génn 2025 nii te mu concerné 2009, 2019 du moins, ba 31 mars 2024 daal di génne, mu ñëw di ci jéem a manipuler waat, di jéem a wax ay caaxaan, di jéem a wax ay tappale. Waaye ku baax ki xanaa dafa fàtte bu 2017 bi xam ne turam lañ ci bind. Xam nga rapport bi mën ngaa lire lu bari, doo si gis sax, pour nga gis sax tur problème la. Mais moom boo sam dañ cee bind turam, Badara Gajaga, ku baax ki Gajaga. Fatou Law ba yow sa kanam, sa kanam a kanam a kanam. Bato Gajaga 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 raja dërërëg. Gajjoo mu ngi nii.
Ah, gat man de bett na ma vraiment.
Gajjoo maanaam ñëpp la bett, parce que Gajjoo ni mu ñu bettee mooy lan? Tey jii sa wëyu wëylu gi, man sama saar gi xamoon nañ ne amoo BFEM, mais sa wëyu wëylu gi am na yeneen Sénégalais yoo xam ne ñu ngi lay door a découvrir. Pour ñoom am nga waxuma la BFEM, mais am nga licence, am nga master, am nga doctorat. Parce que ni ngay nekk ci télé bi dem, lépp loo war a wax balaa ngay ñëw plateau, da ngay jël li nga jot a am si alal, moom ngay jënd sànce ba pare. Parce que moom Waaw, lu mu war a wax da koy sànce ba pare.
Dafa mën takk nag. Poor rek la mën nag. Comme yow rek.
Day sànce lu garaaw. Woo mooy théâtre kat boobu noonu ki nekkoon série moo koy dawalal. Am na waaju ma gisoon ci série yi mu doon joué si ay Pod et Marichou yu demee noonu. Moo koy dawalal. Lu mu def Badzo, lu mu def da koy filmer. Ascenseur sax bu si Badzo di yéeg da koy filmer, parce que Badzo tekkatu xel la. Day nante nantelu, gis nga, del seetlu li ma lay wax, del xool ay image am.
Àdduna.
Badzo buy génne, par exemple si ascenseur, Badzo day mel ni ki koy filmer Gisu ko.
Yëgu ko.
Te Badzo moo lay jox téléphone bi ne ma jëlee ma nii. Bu wàccee nag naan nii.
Mel ni Mel ni ko ci intéressé te intéressé wu.
Te téléphone yu bari naan nii. Mel ni maanaam photo yi ñu koy wala vidéo yi ñu koy jëli, moom yoonam new ci, amu ci intérêt amu ko ci. Fekk moo ko santaane. Demuñu pare. Ñuy ralentir foofu.
Waaw, ralentir que.
Ba mu koy def day mel ni yëgu ci, day mel ni xamu ci dara, moom day mel ni yoonam newu ci. Fekk moo ko programme yi. Moom blow man la, moom yooyu la gëm. Loolu day firndeel ne ba jàng jotee jàngul. Sa wax ju bari ji, say morom doon jàng ba jàng jotee, say morom doon jàng di am ay diplôme, yow amoo diplôme, jàngoo. Kenn xamu la. Nga bëgg ñëw après nag régime bi fi nekk nekkoon ay jàngkat, ba jàng jotee. ENA jot ñu def concours génne. Nekk ay ndaanaan si seen promo. Ba jiite réew mi jot ñu taxaw di jiite réew mi, nga bëgg a taxaw naan nag leen waaye di loo.
Ah, doy na Kan mooy démentir?
Te ku baax yow amoo BFEM. Mais ku baax mooy Badzo. Ah, lii faaw mu wax ak yow. Ah Badzo, faaw nga dégg ma.
Waxal ak
Léegi man maa la interdire fii intellectuel di waxee bu fa waxati.
Wàllum rapport na ca génn.
Non, génn ci bu intellectuel yi di wax. Badzo, Fred, très bien, am na ko. Waaw kay, Fred, am na ko bind si commentaire yi, Fred moo koy dawalal.
Xale yii.
Fred la, gars yi xàmmee nañ mbir mi. Fred moo koy dawalal, moo nekkoon si Pod et Marichou, série yooyu noonu.
Borom cinq takki.
Très bien. Moo koy dawalal, muy wëy wëylu di ñàng ñàngulu, def ay vidéo nag mel ni ku ci yëgul dara.
Juróomi takk ya. Laa ilaaha illallah.
Benn jour toog na jàkkaarloo moo Bouba Ndour, ñuy waxante, xam nga mu naan ko sama oto bi bu ngelaw li rompee sama oto bi, di garaawal oto bi mu am. Comme oto bi mu am daal moo gën ci oto yi àdduna bi, oto bu garaaw bu wëyu ñàng ñàngul ba da nga naan kii est-ce que dina laal suuf, Badzo mii est-ce que dina laal suuf? Ndeke Badzo ku baax ki dara baaxul, ndekete as jàng nekkul ci bopp bi.
Naka te numéro jàmbur la récupéré.
Loolu dem sàcc, affaire de sàcc la.
Numéro jàmbur.
Ndekete as tappale képp moo nekk ci Badzo. Léegi Badzo, yow xaalis bi ngay wax ne soi-disant xaalis bi nga wax ne da nga koo am, fan nga koy jële? Xaalis bi ngay am lu nii ba nee nga da ngaa yor sa oto yi toll noonu, yow fan nga jëlee xaalis boobu noonu?
Jaaxal na ñëpp.
Parce que xam lu moo tax mooy mercenaires yi ne ci télé yi di wax ñu leen di jox.
Chroniqueur mercenaires yi.
Waaw.
Fi la bokk kon.
Si la bokk, tere bokk nga naan ma si la bokk, mooy ñii di taxaw fi ba taay di défendre Lat Diop.
Waaw, Lat Diop.
Naan sama xarit la yooyu noonu. Amuñu xarit, dañuy sóob, ay intérêt lañ am.
Orange Money baag Wave.
Maa la wax loolu, am kenn amu ci xarit, ñoom ñoo ñëpp amuñu xarit, ku leen di jox lañ xam. Boo nekkee ci dëgg ak boo nekkul ci dëgg, seen yoon newu ci, na dara di dugg rek ñuy mën di wax, di la mën a gérer, di la mën a défendre. Amul leneen. Lat Diop moom Badara Gadiaga xam na ne Lat Diop si ay tappale képp la nekkoon, mais mos see wax.
Da cee dëgg tànk.
Moom li muy wax mooy Ousmane Sonko ba mas naa def discours fii naan Lat Diop, bés bu ñu arrivé au pouvoir nañ la tëj nangam naan. Manipulation boobu si yooyu la nekk. Ku dem ba mën a taxaw naan da ngay défendre Tahirou Sarr, di ko défendre ba naan moo gagné procès yi fi amoon, nga xam ne kii si ak ñàkk jom la ne pour xaar dara.
Sa moroomu góor di la dundal.
Pour loolu képp, amul leneen.
Ok.
Neewuñu benn yoon entreprise bi yaa ko moom. Yaa taxawal entreprise bi, déggoo ko. Yaa taxawal lii, déggoo ko. Sam njàng moo la may bañ fal la lii, déggoo ko. Yow lan ngay dégg? Badzo daa falsifié woon BFEM, Badzo mooy manipuler ci réew mi. Yow da nga xam Badara Gadiaga lu muy liggéey?
Déedéet, vraiment, en tant que journaliste xaw ma ko.
Da nga xam Badara Gadiaga lu muy liggéey?
Xanaa li muy chronique fële dong ci plateau
Te nee na doo foofu am fa salaire.
Ah, moom kon sañ say.
Parce que li ngay am suuf moo ëpp salaire.
Ah, dëgg la, liggéey suuf lay def kon.
Maa la wax lool. Bu fekkee yow fa ngay toog di charger état, di jël ay risques, di wax lu la neex, nee nga foofu amoo fa salaire te yaa ngi dund. Chaque kii nu mu tëddi émission nga gën a sañse, yor oto bu garaaw, jël chauffeur di ko fay chaque weer, yor leneen ak leneen. Fan lay jóge? Te neew ñu ne yaa moom fii, ñëw ne yaa moom lële.
Bu wàlle tëggee nga tagg jëm dem.
Te 2019 yàggul. Ba ngay yor ay écouteurs yu caaxaane, ba ngay xas Youssou Ndour, écouteurs yu caaxaane yi nga takkoon.
Mooy 1500.
Maa la wax loolu. Yow, est-ce que jar na 1500, 750? Écouteurs yu taxawaal la takkoon 2019 di xas Youssou Ndour, di xataraayu bi muy nekk ci Idi, nga gis ko, yërëm ko. Nga xam ne ku sonn ngi, ah, naan Badzo mi sonn kii, est-ce que mu ngi ndékki? Nekkete Badzo moomu après day dem xool xool fu mbir mi mën a neexee, mu fay langaamu di fa am dara. Moom lijjantewul ndax wax nga dëgg wala waxul dëgg. Moom bu dara di neex rek mën na laa défendre.
Affaire yi nappante la.
Nappante rek, di ko safal ba mu saf. Pour mu toog nii nii ñëw émission, moom loolu gàcce lay doon ci moom sax. Émission jot tey, Badara Gadiaga ñëw: non, vraiment kontaan naa, premier ministre liggéeyam bi rafet na, li mu def nii lu rafet la vraiment, président de la république vraiment li mu def nii liggéey bu rafet la. Ah der, je vous remercie, merci beaucoup, maa ngi xaaraat beneen tour. Déedéet, xalaatu ko, xalaatu ko.
Ay kayitam lay indi.
Kon boobaa dara dootul baax.
Di lii rek.
Bés bu ñëwee ne Sonko vraiment vraiment, wax dëgg Yàlla nag, Sonko waxoon na lii lépp quoi ci rapport, parce que man keroog foofu laa ko doon xaar bu dee nit ku honnête. Wax dëgg Yàlla, Sonko vraiment lii lépp waxoon nañu ko, te finalement gis nañ ne Sonko am na raison sur toute la ligne. Nañ ko nangul loolu, pare ci loolu, noppi xaar beneen tour. Mais déedéet, jamais de la vie. Xam nga la commencé keroog émission bi?
Lu mu commencé, Cheikh?
Ok, parce que dama ko doon xaar, parce que damaa anticiper avant ñuy dem ci émission yi. Wax très bien.
fii nga toog wax ko ci Lu mu commencé?
Xam nga la commencé? Waaw, Sénégalais yu bari ñu ngi doon toog di xaar. Waaye der, gis nga rapport bi Ousmane Sonko njëkkee wax. Ñu bari ñu ngi doon xaar man ma waxoon ci leneen, mais dem leen ngeen xoolaat samay vidéo. Xoolaat leen samay vidéo. Dama ne woon man loo xam ne génnagul, xamaguma ci dara, du ma ci wax. Der, yéen ñëpp a ngi woon toogoon fii, der. Mais der, mais malade fu. Xam nga li ma la wax, masuma cee wax leneen ak leneen, mais comme affaire bi Cour des comptes génn na ko. Léegi maa ngi ciy door a mën a wax. Mais der, est-ce que yaa ngi xam li may wax? C'est que dafa maanaam man li ma jaaxal ci rapport bi mooy amul signature. Man loolu daf maa jaaxal. Mais der, fii laa toogoon di leen wax ne man li ma jaaxal mooy mbir mi bu amul signature du ma ko mën a gëm. Tant que Cour des comptes waxul du ma ko gëm. Les Cour des comptes wax na ba léegi gëmu ko. Cour des comptes wax na de, waaye gëmu ko. Xel mi fan la ne? Xel mi si ay signature la neex yu ni mel.
En tout cas kuy nelaw de neex naa yee, waaye kuy nelaw nelaw lu doo neex a yee.
Parce que looloo ko dal, nelaw nelaw lu boobu moo ko dal. Moo tax ma ne la pour mu ñëw ne gongo avancé, déedéet, baaxul. Xoolal image am bii, ku sonn ngi jamono yi 2019. Fallou, mayaat ma image boobu noonu.
17 bu vert.
Ba muy xataraayu. Tiset bu verte bi. Jamono yi da doon xataraayu. Nga gis ko, yërëm ko, fekk dara baaxul. Xoolal lii, ku sonnoon a ngi. Ku sonnoon, dara baaxul. Xoolal Gadzo mii, Badzo mii ak Badzo léegi. Parce que bi jamono yi dara baaxul, dara baaxul. Wër di def ay point de presse la fi nekkoon, di yërëmtalu, di jooytu.
Bii la woon Badara Gadiaga.
Waaw kay.
Bee mooy Badzo.
Waaw kay.
Bii mooy Badara Gadiaga.
Waaw, Badzo moo ñëw nii.
Badzo nekk nii.
Très Badzo ngi nag.
D'accord.
Badzo avec Badzo. Da ngay dindi zo bi def ko bad boy.
D'accord.
Moo ne nii Badzo bad boy. Moo ne nii, gis nga fii affaire de wuyu wuyu ñàng ñàng. Wane ne ndaanaan laa.
Waaw, fii changement am na.
wane ne am Wane ne am naa ay diplôme, fekk BFEM sax amoo ko.
Ndeysaan.
Image bi da ngay sentir ne ku baax kii mu ngi lay bëgg wan ne am naa diplôme te amul BFEM. BFEM bi da koo falsifié.
Ndeysaan.
Kon kii mooy nekk ci télé bi di manipuler. Kii mooy nekk ci dëkk bi, maanaam vérité day nekk nii par force. Situation bi nu mu mënti demee dina créer contre vérité teg ci table ji. Te contre vérité boobu noonu da koy rafetal, di ko garaawal, di ko jéem a teg ci xam-xam ba.
Ba yow mii xam ne sam jàng da ngaa nekk yóbbaale sax, da ngay mujjee gëm Badzo. Fekk Bat day nax boppam, dalay nax, parce que li muy wax xamu ci dara, day sóob. Masul gëm. Keroog déggu naa ko mu naan Ousmane Sonko ba mu ci waxee lii laa ci waxoon lii, day sóob, masul gëm li Ousmane Sonko wax. Ba Ousmane Sonko waxee, d'accord ci li Ousmane Sonko wax. Mais Badzo kum napp?
Sénégalais yi ñun ñii.
Ba Sonko waxee, d'accord ci woon, daa lànk ne Sonko amul pour wax loolu, Sonko day manipuler, Sonko day politique. Yii la Badzo daan wax. Kon tey Badzo bëgg ñoo gëmloo leneen ak leen di sóob, da ngay dindi li ngay def nii. Mais lenn moom faaw nga leeral ko, te boo ko leeralul man dinaa ñëw wut oto, ànd ak gars yi ñëw ba jàkkaarloo fekk la ci biir plateau bi, di nga ko leeral. Mooy falsification bi, rapport bi li mu génne nii, faaw nga wax ci. Yow yaa daan wax naan ana xaalis bi. Xam nga loolu ci moom ngeen ko miinoon.
Waaw.
Ani xaalis bi deer, wax ji, wax ji, wax ji, ani xaalis bi, wax ji, wax ji, wax ji, falsification bi, wax ji, wax ji, ani BFEM bi. Ani xaalis bi nga doon wax, mais léegi ani BFEM bi laay wax man. BFEM bi di nga ko génne, maanaam émission bi di ñëw. BFEM bi nga présenté woon, faa nga génne ko, présenté ko gars yi. Vendredi da ngay présenté gars yi BFEM bi nga présenté woon. Ba ngay nekk responsable régie. Faaw mu ñëw. Dinaa lijjanti numéro DER. Woo ko ne ko vendredi bii di ñëw man damay ñëw. Soit saawaay day leeral. Ma xam ne dina leeral, ma bañ a ñëw. Wala man damay ñëw, te su ma ñëwee saa dina ko leeral ci plateau bi.
Dina ko leeral.
Kon Badzo. Sénégalais yëpp ñu ngi lay xaar vendredi nag, le grand rendez-vous.
Le vendredi la.
Le vendredi bii di ñëw mooy le grand rendez-vous bi la Sénégalais yëpp di xaar pour nga leeral wàllum falsification boobu noonu.
Le grand jàkkaarloo.
Maa sa grand jàkkaarloo.
Ca grand.
Kon Badzo, maa ngi lay xaar.
Badzo, Cheikh nee na mi ngi lay xaar. Donc Tra, ban jàngat nga def ci lu ni mel it gannaaw rapport yi ba mu génnee lam ca xamle ak lii nga xamante ni moom daanaka 72 heures lañ ko mën a tuddee, lii nga xamante ni mooy ay bataaxal yu génn ci moom Badara Gadiaga?
Waaw, Badara Gadiaga de, waaw, nit ku baax, ñu ngi koy nuyu bu baax au passage. Mais li Cheikh Tidiane wax, yaakaar naa ne loo ci mën a yokk. Xam nga nit tamit boo demee bay critiquer, da ngay critiquer ci loo xam wala loo maîtriser. Mais koo xam ne loo ko laaj rek moom nee na expert la à la matière moom. Damay ragal da ngay mujjee nekk li ñuy woowee un phénologue. Un phénologue.
Phénologue mooy la?
Waaw, benn nit koo xamante ne du wax dëgg.
Mythomane.
Mythomane. Waaw, te moom nag Yàlla da koo may mu am le don de Ménon. Xam nga ndax yaa ngi fàttaliku Ménon ak Socrate.
Ok.
Mu am don boobu, waaye du ko teg ci xam-xam, du ko teg ci dëgg. Léegi nag Ménon moom, ku ko xam-xam ni moom amoon na l'art de bien s'exprimer. Waaw, waaye nag boo dégloo ay waxam, du ko teg ci maanaam xam-xam, du ko teg ci dëgg, te ci manipulation rek la daan dox. Te yaakaar naa ne tànk yooyu nag nit bu ci tegoo, ah, wax dëgg Yàlla, munoo def lu dul dugg ci ay tooxi doona saa su ne. Te karma bi dab na ko tey. Wax fa dëgg Yàlla, nit ñi amul diplôme di wax ci dëkk bi bari nañ.
Dëgg, bëri nañ, oui.
Waaw, man mii aw ma ay diplôme yu universitaire te maa ngi nii di wax, mais damay wax loo xamante ni dama ko xam, lu ma maîtriser laay wax.
Da nga koy Maîtriser, oui.
Mais di wax te yow ñi ngay critiquer ñoo la ëpp xam-xam ci li ñuy wax. Des experts.